Rahmatullahi taala, ñoo ngi nuyu mbokki Goudiry yëpp, askan wépp, di leen ziyaare bu baax a baax, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Mbokk commerçant yi nekk Goudiry, ñoom ñoo dajale woon lu toll ci 20 brouette ak 20 radeau, indi ko préfecture, jàppale ko askanu dëkk bi ci setal gi nga xam dañ koy soxla woo setal dëkk bi. Te ñu xam ni lépp loo xam ni jëm na ci dëkk bi te di loo xam ne lislaam gërëm na ko, suñu loxo war naa dugg ci biir. Muy loo xam ni xeeb nañ ko trop, maa ak mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci sama gannaaw te ànd ko ak man. Waaye nag bu yéen jeexul waaxsul jeex. Ñoo ngi sant bu baax di gërëm, jërë ngeen jëf.
Comme Goudiry, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant, comme ni ñu koy tàmmee di def rek. Di leen wax tamit estime ak respect bi nga xam ne am nañ ko ci yéen ñëpp. Donc di profité aussi occasion bi nga xam ne tey jii commerçant yi may nañ nu ko, indil ñu ay brouette ak ay râteau pour mën a gën a setal dëkk bi. Ñu siy profité di leen sant, di leen gërëm si jëf ju rafet ji nga xam ne jot nañ ko jëf. Et aussi di ñaan aussi képp koo xam ne rek mi ngi nekk si biir askan wi rek, muy doxalee ni nga xam ne noonu la commerçant yi doxalee. Ban tolloo si li nga xam ne moom mooy mesure yi nga xam ne état bi tegoon na ko pour mën a aar askan bi par rapport ak xeex bi nga xam ne moom la ñuy xeex coronavirus bi. Ñoom ñëpp dañoo adhéré, nangu li nga xam ne moom mooy mesure yi. Te li seen kéemtalaay kattan aussi ñu jéem ko def. Te gannaaw si loolu gis ngeen geste bi aussi ñu jot a def aussi pour dire que ay commerçant yu doon ay citoyens lan am fii, ay commerçant exemplaires lan am au niveau de Goudiry. Di ñaan rek loolu mu continuer te ñeneen ñi nga xam ne tamit yeneen couches yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si biir askan bi, ñoom ñëpp ñu am comportement bu demee nii, fexe daal ba lépp loo xam ne askan wi soxla na ko si taxawaay rek ñoom ñu am ko. Donc vraiment ñu ngi siy féliciter, di remercier au nom, comme dama fi toogal président de la République, toogal fi ministre yëpp, toogal fi gouverneur. Kon donc si turu kilifa yooyu yëpp ñu ngi sant di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy commerçant wu Goudiry, di leen ñaax encore ñu gën a continuer. Lii rek la askan wi daal saa yu soxlaa rek na ñëpp a taxaw, buñ taxawee rek doon benn ba pare doon aussi engagé wu rek, lépp li nga xam ne bëgg nañ ko incha allahu rabbi dinañ ko am. Mooy profité nag si occasion bi di wax ne feebar bi nga xam ne moom la ñuy xeex coronavirus, feebar bi ñun ñëpp xam nañ ne ba léegi mi ngi si biir Sénégal. Donc te tamit ñun ñëpp gis nañ ne ay cas mi ngi am, mi ngi gën di bëri. Donc pour dire que fi mu nekk nii il faut askan wi gën a am taxawaay, nan gën a am taxawaay def li nga xam ne moom lañ war a def. Moom laa daal fexe daal ba nga xam ne li ñuy tuddee les mesures barrières ñu respecté ko, di sol ay gants, ko di sol ay masques comme nin ko ni mu waree, mais aussi fexe ba nga xam ne seen loxo yi aussi chaque fois di set, mais aussi moytu rassemblement yoo xam ne daanaka du am amul benn njëriñ. Donc aussi respecter li nga xam ne moom la ñuy tuddee distanciation physique. Loolu daal vraiment buñ ko defee ñàkkul ne feebar bi mën naa am du mën a du duggaat fi nga xam ne moom mooy département de Goudiry. Maa ngi siy ñaax ñëpp. Gis naa ne amoon nit ñi amoon nañ taxawaay bu am solo vraiment. Di maa ngi leen siy sant di leen gërëm, mais maa ngi ñaan aussi vraiment ñu profité gën a continuer aussi si seen taxawaay am taxawaay bu mat sëkk pour que feebar bi daal bañ a mën a duggaat si biir Goudiry. Loolu moom moo doon kàddu yi ma bëggoon yëkkati. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.